Ne kii nim ñu matee professeur, mate ñu ko kilifa, Yàlla nañ ko matee élève noonu. Loolu rek doy nañu. Ndax gis ngeen li ma mës a wax te muy baat bu ama am solo. Gis ngeen kooku waxoon, posé question bi ne plutôt servir aux cieux ou régner aux enfers. Am na koo xam ne gis nga élève am moo raw professeur yu ñëpp. Am na koo xam ne élève am kenn mënul taxaw ci kanam bay mën a wax lu ko jaaxal. Am na koo xam ne élève am kenn mënul fexe ba du bokk ci les meilleurs ci li mu nekk. Loolu waxuma la, c'est un droit, c'est le devoir de tout moustarchid, c'est le devoir de tout humain. Loolu rekk a ci nekk. Ah, ñooy guddal. Xanaa di gën a rafetlu rek exposé yi. Xam naa moom da ngeen ma gën a créer problème rek, ndax yéen da ngeen di publicité aller retour bi ba pare wëlbati ko naa ma nit ñaa ngi koy laajte. Waaye Yàlla baax na, incha Allah. Yàlla na Yàlla mottali yëpp, Yàlla na Yàlla aar ñëpp, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi, Yàlla na Yàlla matal aajo yi. Ah, ba beneen yoon kon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.